أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Waaw, dañu bëggoon ñëw tuuti rek ci indi leeral ci lent bi Lamine Touré di faral di indi. Même démb gis nañu indi na lent bi, dañu gis am na li ci jar ñu ci indi leeral rek, incha Allah. Moo tax ñu ñëw pour indi leeral ci loolu, ndax moom deful darsu bu bees, xanaa kay ay fen yu bees rek la def wala loolu la indi. Incha Allah dinañu gis ci loolu. Même soo xoolee même moom li muy tudde darsu ni dafa bari talbisaat lool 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 lool, wallahi. Ndax soo xoolee darsu bii nii, moom ak ñi muy àndal, ñu ne darsu bi li ko tax a jóg mooy day gis yenn riwaaye yi ñëw ci téere sunna yi, riwaaye yi ñuy wax ñoom sunna yi, mu indi riwaaye yu mel noonu ci téere chia yi pour mu mun a leen méngale ñaari riwaayaat yooyu. Mais soo xoolee ci darsu yi muy def, da ngay gis dafa bari talbiis lool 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 lool, ndax dafay indi riwaaye ci téere sunna yi, mu dem pour indi riwaaye yu mel noonu ci téere chia yi, du am riwaaye yu mel noonu jamais. Mais nag mu indi benn riwaaye pour mu bugg ko melale comme riwaaye bi ñëw ci téere sunna yi. Noonu lay def souvent. Loolu nag talbiis la, loolu talbiis bu wér a wér a wér wér wér, wallahi talbiis bu wér a wér a wér lay def ci li muy tudde darsu bi nii. Aussi darsu bi mu wala lu bees lu mu indi woon démb, mu ne dafa ñëwoon di wax lu jëm ci wayjur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ab ay jullit lañ wala ay yéeféer lañ. Démb nag dafa bëgg a wax ne day ñëw pour wone ne comme ni riwaaya ñëwee, riwaaya yu ñëw ci ahlu sunna di wax ne Yonent bi wayjuram yéeféer lañu, bal sax wax nañu lu ëpp loolu, dañu wax ni ñoom dugg nañu safara ba pare, ay nitu safara lañu. Mu bëgg a wax ne même riwaaya yooyu ñoo ñëw ci téere chia yi. Mu bëgg a wone ne chia yi aussi wax nañu loolu, wala loolu dañu koy fekk ca ñoom, mooy wayjur Yonent bi ñoom ay yéeféer lañ. Lii moom fen bu leer a nañ nañ. Xanaa kay chiatu Lamine Touré, xanaa ñoom chiatu Lamine Touré mun na am ñoom am nañu loolu, ndax moom day ñëw mu créer chia boppam, mu taxaw di weddi chia yooyu. Si chia bu muy créer chia yooyu lay weddi moom Lamine Touré. Waaw, li tax ñu wàcc bind bi mu indi woon, bi mu indi woon ci Sahih Muslim ak beneen bi mu indi woon ci téere chia yi ci tafsir Qummi, mu bëgg a méngalil ñaari riwaay yi. Mun ngeen xool ndax lii riwaay, ñaari riwaay yi, est-ce que ñaari riwaay yi dañu nuroo wala de kii day jaar droite, beneen riwaay jaar gauche? Ndax moom dafa wax ne day indi riwaay yi ñëw ci téere sunna yi, riwaay yoo xam ne soo leen déggee rek da ngay jàpp sa gémmiñ. Mu indi riwaay yu mel noonu ci téere chia yi. Loolu ana loolu riwaaya bi mu indi fii nii ci Sahih Muslim, riwaaya bi muy wax anna rajulan, amoon na benn góor bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yaa rasulallah, mu ne ko yey ma ey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ayna abi, ana sama baay? Benn nit moo ñëwoon ci Yonent bi, mu laaj ko ana sama baay? Qaala fi nnaar, ñu ne Yonent bi nee ko sa baay mu ngi safar. Mu ne falamma qaffa daahu, bi kooku tourné di dem, Yonent bi woo ko, Yonent bi wax ko ne fa qaala, Yonent bi wax ko inna abi wa abaka fi nnaar, xamal yow ne sa baay ak sama baay yépp ñoom ñaar ñépp ñu ngi safar. Riwaaya Muslim bi muy bii ne bi mu indee bii riwaaya ba pare, mu ne day dem ci téere chia yi, mu indi foofu riwaaya bu nuroo ak bi mu jëm ci tafsir Qummi. Ban riwaaya la indi? Riwaaya bi ñu wàccee fii nii.
Xool leen ndax riwaaya bi da ngeen fekk fi lu nuroo ak wax bi ñëw ci Sahih Muslim. Doo ko fekk foofu. Riwaaya yi duñu benn. Li bii riwaaya di wax, beneen bi waxul loolu. Même soo buggee wax ne dangay méngalee riwaayaat yi ñëw, soo indee benn riwaaya ci téere sunna yi, dañu xool riwaaya boobu ban qiima la am foofu, est-ce que riwaaya bu wér la, ñu xam bii riwaaya bu wér la. Soo waxee ne dangay indi riwaaya yu nuru ak boobu, soo demee ci téere siya yi dangaa war a indi riwaaya yu mel noonu ca ñoom, riwaaya bu mer bu yaani bu wér, bu mel ni nga indi, bu mel ni nga indi ci téere sunna yi, nga indi riwaaya bu mel noonu ca ñoom. Mais gis ngeen kii lu muy def nii, lii mooy xaq, lii mooy dëgg dëgg talbiis, wallah lii mooy dëgg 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 talbiis yi muy def, talbisaat yi muy def moom. Ndax riwaaya yi duñu benn. Wax bi mu indi ci Sahih Muslim indiwul boobu, te du ko indi jamais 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 fii ba yawmal qiyaamati. Su demee di wër nas bu mel nii bi Muslim indi ci yaani ci sahiham, mooy abi wa abaka fi naar. Su demee ci téere siya yi kuy indi pour indi riwaaya yu mel noonu foofu, du ko indi ba yawmal qiyaamati. Kon su ñëwee mu wax ne loolu lay def, ana loolu? Lii mooy talbis dëgg-dëgg. Gannaaw loolu nag ñu gis mu mel ni moom day taxaw pour weddi ñuy wax wayjur yenent bi ñu ngi safar, mu bugg a wax ni chia yi ñoo ko wax. Wallahi kii def ma jaaxal lool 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 lool, kii def ma jaaxal lool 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 ak li muy def nii. Moom kay xam na ñan ñoo wax wayjur yenent bi ñu ngi safar, moom xam na loolu, ñépp xam nañu. Su fekkee dangaa jóg pour weddi loolu, xam nga fan nga war a def, xam fan nga war a dem, xam nga ci ñan nga war a dem nga weddi leen. Waaye du ci chia yi, xanaa kay sa siya bopp yow, siya bi nga créé, siya bi nga créé de mun nga fekk foofu riwaaya yooyu nga weddi leen. Wa amma chiatu imaamu Ali alayhi salaam, doo fa fekk loolu jamais jamais. Loolu soo ko waxee dangaa wax lu dul dëgg. Chia yi dañu lay won ne li nga wax nii du dëgg, du loolu moo nekk ci chia yi. Même ci ulama ahlu sunna yi, ñoom dinañu indi lu ñu seede, ñoom aussi dañu lay wax ne da ngay fen, li nga wax du dëgg, du lii moo nekk ci chia yi. Waaw, ginnaaw bi ñu wonee talbisaat yi muy def ci riwaaya bu njëkk bi, ñu ñëw ci ñaareelu riwaaya bi. Ñaareelu riwaaya bu mu indi ba léegi ci Sahih Muslim, riwaaya Abi Hurayra ba. Fi ñuy waxee rek mooy ñu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ne yenent bi moo wax ne istaazantu rabbi an astaghfira li ummi falam yazan lii, wastaazantuhu an azura qabraha fa adina lii. Ñu ne yenent bi moo wax, man de ñaan naa sama boroom, ma ne ko bëgg naa ñaanal sama yaay, ma ñaanal ko, yani bëgg naa ma jéggulul ko ci yow. Mu ne lii laa ñaan Yàlla suñu boroom, waaye Yàlla nangul loolu, mayuma loolu. Aywa, ginnaaw bi ma ñaanee lii Yàlla, Yàlla mayuma ko, ma ñaan ko léegi, ma ne ko bugg naa dem ziyaare xabru sama yaay. Bi ma ko ñaanee loolu mu may ma, mu bañal ma lii, mu may ma lii, mu bañal ma istigfaar bi, mu may ma ma dem ziyaara sa xabra ba. Riwaaya bi lii lay wax. Bi mu indi riwaaya bi ba pare, mu ne day dem ci téere chia yi, mu indi riwaaya bu mel noonu. Mu dem ci usulu sittata asar, mu indi foofu benn riwaaya, gis ngeen ko, mooy samaa bun Mihraan an abi abdillahi alayhi salaam qaala lamma qadima rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Riwaaya boobu rek di ngeen gis foofu noonu. Beneen talbiis baa ngi ni, comme ni ñu waxoon léegi rek, soo waxee da ngay indi fii riwaaya, nga indi riwaaya bu mel noonu, indi riwaaya bu mel noonu, loolu mooy benn. Ñaareel ba, soo indee riwaaya comme bi nga indi ci Sahih Muslim, soo waxee ni riwaaya bu mel noonu am na ca Chia, da ngay indi riwaaya bu mel noonu ca Chia. Sahih Muslim riwaaya bu ñëw foofu ñaata lay peese, wala nan lay peese ci ahlu sunna? Fekkee da ngay indi riwaaya bu mel noonu kay, da ngay dem indi riwaaya bu mel noonu. Waaye lii moo tax riwaaya bi nga indi ni ci usulu sitta, Bii jarul sax ñu dem gauche droite pour wax ne ndax wér na, ndax am na sanad, ndax nii la mel. Non, jaru ko, ndax riwaaya bi nu mu munti mel riwaaya chaz la, nu mu munti mel. Ndax chia ñoom ñépp dañoo dëppoo qawlan wahidan, ñoom ñépp dañoo dëppoo way jur yonent bi jullit lañu, Abu Talibin alayhi salaam jullit la. Lii dañ ci dëppoo ba pare, lii ijmaa la, ijmaa ca chia mooy lii, mooy ñoom ay jullit lañu. Moo tax riwaaya bi jarul ñaqas, ndax ijmaa am na ba pare. Ki xam dara kay war na xam loolu. Moo tax nag soo waxee da ngay indi riwaaya ci Sahih Muslim, nga indi bu mel noonu ca chia, lii xanaa talbiis bi ngay def pour naxee ko wala pour réeral ñi xamul, ñoom de mën nañu réer ci lii, waaye ki xam dara xam nañu lii ab tappale rek. Wallahi ca chia way jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Abdullahi bi ko jur ba ci Aadama alayhi salaam, ñoom ñépp jullit lañu. Lii ijmaa ca chia, chia yépp dañu dëppoo ci lii. Même am na ci ulama ahlu sunna loolu la ñuy seede ca ñoom. Yow soo ñëwee nga wax leneen, loolu da ngay wax lu la neex, da ngay wax lu dul dëgg, da ngay fen. Loolu moo am, neexul ba neexul, waaye da ngay fen, da ngay wax lu dul dëgg, da ngay fen vraiment. Moo tax riwaaya bi jarul ñaqaas, ndax ijma am na ba pare. Ijma bi mooy chia yëpp dañuy dëppoo way jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ab jullit lañ. Dañu dëppoo Abu Talib ridwanullahi taala alayhi jullit la. Lii mooy ijma ca chia qawlan wahidan, lii mooy ijma. Lépp loo munti gis, lépp loo munti gis gannaaw ijma boobu, riwaaya boo munti gis, riwaaya boobu jarul niqaas, ndax ijma am na ba pare. Dañuy xam ne ijma am na ba pare incha allah. Léegi nag dañuy dem ci riwaay yi. Riwaay yi ngi indi woon ci Sahih Muslim, ñu jàng riwaay yi, ñu xool riwaay yi lañ lañuy wax, ñu xool boroomi xam-xam sunna yi mooy suraahu yi lu ñuy wax ci riwaaya yi. Suñ xoolee loolu ba pare, ñu xool est-ce que indi nga yow riwaaya yu mel ni ca chia, ñu xam ne def nga li nga waxoon. Su fekkee def nga ko, su fekkee defoo ko, ñu xam yow talbis ngay def, talbis ngay def, dangaa topp sa hawa nafs, loolu rek. Riwaaya bi nga njëkkoon indi mooy anna rajulan qaala ya rasulallah ayna abi, qaala fi nnaar, falamma qaffa da'ahu fa qaala inna abi wa abaka fi nnaar. Riwaaya bi mooy bi nga njëkkoon indi. Léegi nag suñu demee ci Nawawi, koo xam ne moom ci suraax Sahih Muslim la bokk, Sahih Muslim yii la bokk, bokkoon na ci ñi ñu gën a xam ci suraax Sahih Muslim yi. Moom lan la wax moom Nawawi? Mu ne anna rajulan qaala ya rasulallah ayna abi, qaala fi nnaar, falamma qaffa da'aahu qaala inna abi wa abaka fi nnaar. Mu ne moom Nawawi fii ci lii xam nañu ci anna man maata alal kufri fa huwa fi nnaar. Ci riwaaya yi xam nañu anna man maata alal kufri fa huwa fi nnaar. Mu ne képp koo xam ne dee na ci yéeféer, kooku dee day dugg safar. Kan moo dee ci yéeféer léegi? Abi wa abaka. Ndax riwaaya yi loolu lay wax. Moom saxal na ne baayu yenent bi ci yéeféer la de, moom Nawawi. Mu ne nag walam tanfa'uhu qarabatul muqarrabin, képp koo xam ne dee na ci yéeféer, li mu bokk ak ñoo xam ne dañu jege Yàlla, jege bi mu jege ñooñu du ko jëriñ dara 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 dara. Li tax moo wax loolu, ndax dafa bëgg a wax ne baayu yenent bi li mu nekkee muqarrab du jëriñ baayam dara, ndax moom dafa saxal ne baayam dafa dee ci yéeféer. Mu ni wa fii nekk na ci fii ci riwaaya bi anna man maata fil, yaani anna man maata fil fatara, képp koo xam ne dee na ci fatar. Fatar mooy zamanu boo xam ne yenent bi ñëwul ci zamanu boobu. Mu ne ala ma kaanat alayhi al arabu min ibadati al awsaan, min ibadati al awsaan. Képp koo xam ne dee na ci fatar, Fatar boo xam ne arab yi nekkoon na ci fatar boobu di ñuy jaam, ñoom arab yi di jaamu xërëm. Képp ku dee ci jamono boobu fa huwa min ahli naar, kooku dee ci ahli naar yi la bokk. Mu ne wa laysa hada muaxadatun qabla bulugi daawa. Kooku nag duñu wax ne ñii dañuy jàppa ñi dee balaa, yaani balaa daawa bi di leen yëg si, mooy ñoom dee nañu te daawa bi mooy yenent bi ñëw, yenent ñëwul ci ñoom te daawa yenent ñëwul ci ñoom. Mu ne ñooñu duñu bokk ci ñooñu. Mu continuer mu ne fa inna haula li an, ndax ñii muy ñan? Mooy bàyyi yenent bi ak ñu mel ne moom. Fa inna haulaai kaanat qad ballagtuhum daawata Ibrahima, yaani qad balagatuhum daawata Ibrahima. Mu ne yenent bi baayam ak ñi mel ni ñoom daawatu yenent Yàlla Ibrahima yëgsi na leen, ñoom jot nañu daawatu yenent Yàlla Ibrahima. Kan moo wax lii Nawawi? Ana dalil bi? Mu ne wa gayrihi min al anbiyaai, ak kudul Ibrahima ci yenent yu njëkkoon yooyu seen daawa jot nañu ko, ñoom baayu yenent bi ak arab yi nekkoon mag. Salawatullahi taala wa salaamuhu alayhi. Lii la Nawawi wax ci sarhu hadis bi nii. Li mu wax moom saxal na ne bàyyi yenent bi ci yéeféer la de, moo tax yenent bi lu mu jege yenent bi du ko jëriñ dara. Lii la saxal. Moom saxal na ne même bu dee ci fatar la ñu nekkoon, loolu du tax ñu leen ñu wax ne ñii ay nitu fatar lañu. Loolu la dakk moom Nawawi, mu ne déedéet, ñoom dañuy nekkoon di jaamu xërëm. Kan moo wax ni ba yonent bi jaamu na xërëm? Ana dalil ba? Nawawi lii la wax ci sarxu hadis bi. Mu ne ñoom jotoon nañu daawatu Ibrahima alayhi salaam. Kii annabi Ibrahima alayhi salaam daawa bi mu waroon def ak ko comme yenanti daa woote yenante Yàlla Ibrahima alayhi salaam, mu ne jotoon nañu ko. Kon dañu bañ ñoom ba yenante bi ak arab yi nekkoon mag dañu bañ loolu. Moo tax lii ak ay nit safara rek lañu mën a nekk. Lii la Nawawi wax ci sarxu bi. Comme su fekkee yow da ngay wër ñuy dugal baayu yenante bi wala wayjur yenante bi ñu leen yéeféerloo di leen dugal safar, su fekkee ñooñu ngay wër di leen weddi, kon am nit ñi ngay weddi, ñii ngay weddi, ndax ñii ñoo ko wax, du ñeneen. Jarul ngay sonn di dem feneen pour wuti foofu, pour wuti foofu loolu. Xanaa nga créer sa si bopp comme ni ngay def. Waaye lii ñi ko wax ñépp ko xam, ñépp xam nañu ñañ ñoo wax wayjur yenente bi ñoom ay yéeféer lañu ba ñu dugal leen safar. Ñépp xam nañu ñañ ñoo ko wax. Riwaaya bu njëkk bi lii la Nawawi wax ci moom. Léegi ñu ñëw ci ñaareelu riwaaya bi, mooy riwaaya yooyu: istaazantu rabbi an astaghfira li ummi falam yazan li wastazantuhu an azura qabraha fa azina li. Riwaaya bi ñuy wax yonent bi nee na ñaan naa Yàlla pour ma jéggalal sama yaay, Yàlla bañ na, waaye ma ñaan ko ma yaani ma dem ziyaari qabram, Yàlla nangu loolu. Nawawi bi mu ñëwee ci riwaaya bi lan la wax? Sharhu Nawawi mu ne fii ci riwaaya bii nekk na ci riwaaya bi wone nañu jawaazu ziyaaratul musrikin. Ci riwaaya bi wone nañu ndeke dagan nañu dem ziyaara mushrikin, ñoo xam ne ñii ay mushrik lañu, dagan nañu jëm ziyaara leen. Fan la sukkandiku? Ci bugg a wax ne yaayu yenent bi musrika la, foofu la sukkandiku di wax loolu. Mu ne nag dagan nañu dem ziyaara musrikiina fil xayaat, fekk ñu ngi dundi. Mu ne nag wa quburahum baada al wafaat, dagan na aussi ñu jëm ziyaara seeni qubuur ginnaaw bi ñu dee. Ñan? Mushrikiin. Fan la sukkandiku? Ci yaayu yenent bii la bëgg a wax ne moom musrika la. Kon su fekkee da ngay wër ñi wax ne way juru yenent bi ñoom ak musrikuuna lañu, musrikiina lañu, soo bëggee su fekkee da ngay wër ñu leen dugal safar pour da nga leen di weddi, yow am nga li la doy, demal ci ñi, ndax ñii ñoo ko saxal du ñeneen, jarul ngay sonn di dem feneen.
Demal ci sa boroomi xam-xam yi nga wax ni ci sa bopp ñoom ñooy boroomi xam-xam yi nga wax ne ñoom li ñuy wax dafa wér, ñi ngay wax li ñuy wax dafa wér, ñoom ñoo wax li, du ñeneen. Muslim moo ko wax. Soo demee ci suraax ñu mel ni Nawawi, moom mu ngi nii di saxal yaayu yonent bi musrika la woon, mu ngi nii di saxal loolu, mu ngi nii di saxal baayu yonent bi musrik la woon, mu ngi nii di saxal wayjur yonent bi ñoom dañu nekkoon di jaamu yaani xërëm, moom loolu la saxal. Mu ngi nii di zakka ñoom duñu nitu fatar, même suñu nekkoon ci fatar waaye daawa Ibrahima alayhi salaam jot nañu ko, xanaa dañu bañ. Lii la Nawawi wax, comme lii la ahlu sunna. Su fekkee mun nañu wax loolu, mun nañu sukkandiku ci riwaaya rek ñu ne lii la firqa bi wax, mun nañu wax no lii la ahlu sunna wax ci wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii lu wér la, amul benn werante. Kon li nga indi woon lii lay jàngal. Kon su fekkee dangaa bëgg a wax ne li ñëw ci ahlu sunna, ci téere ahlu sunna yi, loolu moo ñëw ci téere siya yi, kon indil ñu mel nii ci téere siya yi nga wone nit ñi. Indil lu mel ni ci téere chia yi nga wone nit ñi, doo ko indi ba yowmal qiyaamati. Kon li ngay def ni mooy lan? Mooy talbis, talbisaat ngay def. Kon ñu ñëw léegi lan moo nekk ci chia, siatu imaamu Ali alayhi salaam, siatu ahlul bayt alayhim salaam, lan la ñuy jàngalee ci masala bii ni. Waxuma siatu Mouhamadou Lamine Touré de, déedéet, waxuma siatu boo xam ne Mouhamadou Lamine Touré moo taxaw di créer chia boppam, bëgg ñëw di wax ne lii la ñuy, ñii lii la ñuy fas, lii la ñuy wax, mu wax loolu ba pare mu taxaw di weddi boppam, fekk moom moo ko wax, moom moo taxaw di ko weddi. Léegi nag suñu demee ci téere chia yi, ci masala bi di Lamine Touré di wax, mooy li jëm ci way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax noo ñoom ab jullit lañu wala ak ay yéefér lañu. Mu bëgg a wax ne loolu moo nekk ci chia yi, dañuy won ne moom li mu wax nii du dëgg, day wax lu dul dëgg. Xawma nag lan moo tax mu wax ko, ndax jahlu la wala moom day tey rek ci fen. Li ci mënti nekk baaxul, te ñaar yi rek lay nekk. Day nekk moom jaahil la, day wax loo xam ne xamu ko, te nit warul wax li mu xamul. Yàlla subhanahu wa taala dafa tere loolu, dafa wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Su fekkee ab réer moo ko jàpp, nit warul wax li mu xamul. Su fekkee xam na, ñépp xam nañu lu mu wax du loolu moo am, kon wax na lu dul dëgg, kon day tey di wax lu dul dëgg di fen. Loolu moo gën a yées, moo gën a bon. Suñu jëmee ci ulama chia yi, Cheikhu Saduq ridwanullahi taala alayhi fil amal, ci téere boobu su ñëwee foofu, xaddathana Muhammad bun al-Hasan bun Ahmad bun al-Walid radiyallahu anhu qaala xaddathana Muhammad bun al-Hasan as-Saffar ana Ali bun Habban al-Wasiti an Abdurrahman bun Kathir al-Hashimi qaal. Aywa, bu ñu gis sanad bi ba mu yegsi fii, kooku ne sami'tu, man de dégg naa Aba Abdillahi Sadiq alayhi salaam, imam Abi Abdillahi alayhi salaam, dégg naa kooku di wax, mu ne dégg naa kooku yaqulu di wax, mu ne nazala Jibril ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Jibril ñëwoon na ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yaa Muhammad, hey ma yenente bi, xamal ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay nuyu, Yàlla di la nuyu yow yenente bi. Mu ne wa yaqulu inni, mu ne Yàlla moo wax ne man dee xaram na, man dee xaram na, man dee xarmal na, xarmal naa safar ci sulbu anzalaka, ci góor bi nga jaar ba nga mën a génne, góor bépp góor boo xam ne jaar nga ci moom, góor bi nga jaar ba nga mën a ñëw ci àdduna, góor googu dee xarma, man dee xarmal naa ci moom safara. Aywa, wa batan yaani xamalaka, ak biir boo xam ne ci biir boobu nga jaar ba nga mën a ñëw ci àdduna, biir boobu aussi man dee xarmal naa ko ci safar. Mu ne wa xajaraka falaka, ak góor koo xam ne moo la yar, aywa, ki la yar kooku aussi xarmal naa ci moom safar.
Mu ne bi Jibril waxee bi lii, Jibril alayhi salaam bi ma waxee lii ba pare, mu ne fa qaala yaa Jibril, yonent bi wax ne hey Jibril, bayyin li dalika, defal ma leeral, leeralal ma lii li nga wax. Jibril ñëw nag di ko leeral, mu ne amma sulbu alladi anzalaka, su fekkee góor bi nga jaar ba nga ñëw ci àdduna, kooku mooy Abdullah. Mu ne kooku fa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdullah ibn Abdul Muttalib kooku dee Yàlla dafa xaramal ci moom, dafa xaraamal ci moom safar. Ki ngeen wax ne mu ngi safar, riwaaya bi nii xoolal, lii mooy riwaaya chia yi. Yàlla dafa xaraamal ci moom safar, moom Abdullah, ndax moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa amal batnu alladi xamalaka, su fekkee biir bi nga jaar ba nga mën a ñëw ci àdduna, kooku mooy Aminatu bintu Wahabin, mooy yaayu yonent bi. Xoolal yaayu yonent bi fii nii, Yàlla dafa xaramal ci moom safar. Wa ama alxajar alladi kaffalaka, su fekkee ki la yar, kooku dee fa Abu Talibin, Abu Talibin ridwanullahi taala alayhi bun Abdul Muttalib, kooku aussi Yàlla dafa xaramal ci moom safar. Wa Fatimata bintu Asad, ak Fatimata bintu Asad yaayu imaamu Ali alayhi salaam, kooku aussi Yàlla dafa xaramal ci moom safar. Limal benn riwaaya mu ngi nii, benn riwaaya mu ngi nii, Seyxu Saduq ridwanullahi taala alayhi. Beneen riwaaya bi ñu ñëw muy Seyxul Mufiid ridwanullahi taala alayhi. Soo jëmee ci téere am bi ñuy wax Awailul Maqalaat, soo demee foofu moom Seyxul Mufiid mu ne wattafaqatil imamiya, imamiya ñoom dañoo dëppoo, ñoom ñépp dëppoo nañu, déggoo nañu ala anna abai rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoom ñépp dëppoo nañu ci way juru yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, min ladun aadama ila abdillahi bun Abdul Muttalib, depuis ci aadama, ci maamu aadama, depuis ci maamu aadama ba mu yegsi ci Abdullahi bi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, way jur yi nekk foofu yépp ñoom ñépp muminuuna billahi azza wa jal, ñoom ñépp ay muminuuna lañu, muwaxiduuna lahu, ñoom ñépp dañu gëmoon Yàlla kenn la. Ñan? Bépp way jur yonent bi depuis bi mu jógee ci Aadama alayhi salaam ba mu yegsi ci Abdullahi bi ko jur, ñi jaar ñi muy jaar ñoom ñépp muminuuna la. Lii ittifaaq la, wattafaqa al imamiya, wattafaqat al imamiya ala dalik. Lii mooy ijma, lii mooy ijma ca imamiya ca chia. Ijma mooy way jur yonente bi depuis Aadama alayhi salaam ba Abdullahi alayhi salaam, ñoom ñépp muminuun, ñoom ñépp ay muminuun, ay mumin lañu, ñoom ñépp muwaxiduuna. Mu ne waxtajju fi dalika bil qur'ani wal axbaar, ñu def nag dalil ci loolu, ñu jëlee ci alquran ak ci axbaar, muy ay ci riwaaya. Mu ne ci alquran fi Yàlla waxee alladi yaraaka hiina taqumu wa taqallubaka fi sajidin, ci laaya boobu fi Yàlla di waxee Yàlla moom boo xam ne mu lay gis fi nga taxaw ak mu lay gis fi ngay jaare ci ñoo xam ne dañuy sujuudal Yàlla, fi ngay jaare ci ñoo xam ne dañuy sujuudal Yàlla, Yàlla boobu bi lay gis foofu na. Lii mooy dalil ci Qur'aan bi, ndax moom musul jaar ci góor goo xam ne du sujuudul Yàlla. Bépp góor bi mu mës a jaar moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góor googu day sujuudal Yàlla. Mu ne laaye bii lii lay jàngale. Lii mooy waxtajju fi dalika bil Qur'an, Qur'aan bi mu ngi. Mu ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, aywa al axbaar, ci axbaar yi bokk na ci Yonent bi fi muy waxee lam yazal man dee yanquluni min aslaabi zahirin, min aslaabi tahirin. Mu ne man dajul Yàlla subhanahu wa taala di may jole ci góoru Yàlla yu sella, góoru Yàlla yu laab, Yàlla di ma jole ci góoru Yàlla yooyu ila arxaamil mutahharat, mu may yóbbu ci jigéen ñu laab, jigéen ñu sell, hatta axrajani fi aalamakum haada.
Yàlla bàyyul di ma def loolu, di ma jëlee ci góoru Yàlla bu laab bu sell, mu ma yóbbu ci jigéen bu laab bu sell. Noonu la ma Yàlla defale depuis ci Aadama alayhi salaam ba ma génne ci seeni aalam bii ni. Lii yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu waxee lii ba pare mu ne wa ajma'u ala anna ammuhu, te ñoom si ay ñoom ñépp dañuy dëpp ci bàyyi fi xam muy Aba Talibin rahimatul yaani rahimahullah, ñoom ñépp dañuy dëpp ci Aba Talib maata muminan, moom tamit bi muy dee dafa fekk moom mumin la. Wa anna Aminata bintu Wahabin, Aminata bintu Wahabin yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku aussi kaanat ala tawhid, ci tawhid la nekkoon. Wa annaha yani taxshuru wala tuxsaru fi jumlati almuminin, moom aussi dañu koy lim ci mboolem ñi gëm Yàlla, moom yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy li fi ay jàngal, lii ijmaa la, lii ijmaa ca Chia. Wattafaqat al imamiya, ana gisoo loolu? Lii mooy ijmaa ca Chia. Suñu ñëwee ci beneen riwaaya mooy tafsiru Tibyaan Buduusi, mu ne xaytu sabata indahum, gannaaw bi mu saxee ca ñoom, ca ñan? Ci chiatu ahlal bayti alayhim assalaam, bi gannaaw bi saxee ca ñoom anna aba annabi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila Aadama, depuis ci baayam bi ko jur ba ca Aadama, kulluhum kaanu muwahhidin, ñoom ñépp dañu gëmoon Yàlla, Yàlla kenn lañu gëmoon, kooku Yàlla kenn lañu doon jaam. Lam yakun fihim kaafir, musul nekk ca ñoom koo xam ne yéefér la. Depuis ca Aadama alayhi salaam ba baayam bi ko jur, amul fenn fi mu mus a jaar fekk ne kooku yéeféer la. Lii la Chia wax, lii ijmaa ca Chia. Mu ne nag wa hujjatuhum fi dalika ijmaa alfirqatu almahal yani muhaqa. Loolu nag am nañu ci hujja bu wér, ndax loolu ijmaa ca ñoom. Mu ne waqad sabata, te sax na anna ijmaaha, ijmaa boobu hujjatun, dafa nekk hujja. Li tax? Li duxulil maasuumi fiha, ndax maasuum yi dañu bokk ci ijmaa boobu. Mu ne wala xilaafa baynahum, ñoom chia yi xilaafa amul, mooy amul sikki sakka, amul ñaari wax ca ñoom fi hadihi al masala, ci masala bii ni. Ban masala? Mooy way jur yenent bi ñoom ñépp ak jullit la. Lii mooy weer ca chia. Mu ne wa aydan aussi ruwiya an annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax nañu ca yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañu ca yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal, moom yenent bi mu ne naqalani allahu min aslaabi tahirin ila arxaami tahirat lam yudannisni bi danasi aljahiliya. Man de Yàlla jële na ma ci góor yu sell, góor yu wér, góor yu set, mu may yóbbu ci jigéen ñu set ñu wér. Man de loo xam ne lii ab danas mooy ab xaw ma ñu ne ko naka lañu koy waxee ci wolof, mooy rek ab salte boo xam ne jaahiliya moosuma ci jaar man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa haada, lii aussi xabarun la xilaafa fi sixatihi, xabara bii ni bi yonente bi wax ne mosul jaar ci ñoo xam ne dañu am salte jaahiliya, xabaru bu wér la. Xabar bi yonente bi wax ne mosul jaar lu dul ci góor bu wér bu sell bu laab ak jigéen bu wér bu sell bu laab, mosul jaar lu dul ci ñi. Lii xabar bu wér la, xabar boo xam ne laa xilaafa fi sixatihi, amul benn sikki sakka, xabar yaani lii lu wér la. Mu ne nag fa bayyana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi leeral nañu anna Allaha naqalahu min aslaabi tahirin, Yàlla jële na ko ci góor yu sell. Mu ne falaw kaana fihim kaafir, su fekkoon am na ci ñoom koo xam ne nekk na yéefar, lama yaani lama jaaza wasafahum bi annahum wasfahum bi annahum tahirun, su fekkoon am na benn ci ñoom ku nekk yéefar, su boobaa du dagan mu ne ñoom ñépp ay yaani ñoom ñépp dañu nekkoon ñu sell ñu wér, ndax li anna Allaha wasalafa yaani wasafa almusrikuuna bi annahum yaani anjaas, Ndax Yàlla moo wax musrikuuna yi ñoom ab sobe lañu, ndax moom moo wax ne innamal musrikuuna najas, li Yàllaa ko wax, innamal musrikuuna najas. Su fekkee yenente bi ki wax musul jaar lu dul ci góor bu sell bu wer bu laab, musul jaar lu dul ci jigéen bu wer bu sell bu laab, yenente bi bi mu waxee lii rek dakkana lépp wala weddina képp ku bëgg a wax ne moom musul na jaar ci ñëw ci koo xam ne yéeféer la, ndax yéeféer najas la. Yàllaa ko wax innamal musrikuuna, innamal mushrikuuna najas, li Yàllaa ko wax. Moom musul jaar ci najas, sobe boobu musul ci jaar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme taxaw di wax ne moom musul na jaar ci koo xam ne musrik la, muy wax ne moom li mu wax du dégg rek. Lii nag moo nekk ca Chia, lii moo wer foofu aussi. Beneen riwaaya bi ñu indi muy Allaama al-Majlisi ci Bihaarul Anwaar, mu ne comme riwaaya bee rek, ittafaqat al imamiya ridwanullahi alayhim ala anna walidi rasul wa kullu ajdaadihi ila adama alayhi salaam kaanu muslimin. Lii bittifaaqi al imamiya, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci lii, dañoo dëggoo ci lii, amul benn xilaaf, amul xilaaf. Ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci bépp képp koo xam ne yenent bi mosoon na jaar ci ñoom mu nekk baayam, kooku ab jullit la, ci Aadama ba ci baayam bi ko jur muy Abdullahi alayhi salaam. Lii lu ñuy dëppoo ca Chia, lii moo wér ca Chia. Mu ne kaanu muslimin, ñoom ñëpp dañu nekkoon ñu jullit, bal kaanu min as-siddiqina imma anbiyaa mursalin aw awsiyaa maasumin. Nekkuñu jullit aadi comme ñun ni, déedéet. Li ñu nekkoon daa ëpp loolu. Moom fépp fu mu jaar, imma kooku mu nekk yenent bi Yàlla di yónni, wala mu nekk Siddiq, mu nekk wasi, yaani mu nekk awsiya, mu nekk maasum. Musul jaar lu dul ci ñii, depuis ci Aadama alayhi salaam ba ci baayam bi ko jur Abdullahi alayhi salaam. Mu ne nag wa laalla baaduhum lam yuzhir al islam li taqiya aw li maslahatin diiniya. Mu ne nag mun na am na ci ñoom ci baayam yi yoo xam ne dafa biralul l'islam, dafa ko nëbb. Li tax mu nëbb ko? Li taqiya, ndax taqiya, aw li maslahati diiniya, wala maslaha diine moo ci nekk moo tax mu nëbbu islam boobu. Lii aussi Yàlla ko jàngal ci alquran, ndax taqiya bi mu wax Yàlla mu ngi koy jàngal ci alquran bi muy waxee ni Ammar ibn Yasir ay wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Gannaaw bi Ammar utilisé li ñuy waxee taqiya, Yàlla dafa wax ni Ammar moomu mu'min dégg la, ndax xolam dafa fees del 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 iman. Aw li maslahati diiniya, wala li tax ñu nëbboon islam boobu maslaha diiniya. Lii aussi Yàlla jàngal na ko ci alquran. Rajulu boobu bi Yàlla di wax ci alquran, wa qaala rajulun, boobu rajulu mu'min la, rajulun mu'minun min ali Firawna ay yaktumu imaanahu. Benn góor la woon bi nekkoon ci ñooñu Firawna, ñooñu bi nekkoon ci Firawna, mu ànd ak ñoom, waaye góor googu dafa nëbbu imaanam, ngëm-ngëmam def ko nëbbu. Li tax mu nëbbu ko? Maslaha l'islam, muy ay aw li maslahati diiniya. Moom aussi lii moo taxoon mu nëbbu ngëm-ngëmam boobu, ndax moom dafa ànd ak Firawna ak ñoñam. Su fekkoon nëbbul imaan boobu bi mu gëmoon Yàlla, benn ci ñaar, maa ñu ñoom ñu rey ko wala ñu dakka ko. Loolu su amoon maslaha bi nekk ko bi mu nekkoon foofu, maslaha boobu du am, ndax moomu dafa àndoon ak Firawna ak ñoñam. Ñoom suñu toogee pour bëgg a fexal nabi, yaani bëgg a fexal yenente Yàlla Moussa alayhi salaam, moom góor kooku mu dem ca Moussa alayhi salaam mu wax ko li ñu koy fexal. Même bi ñu bëggee rey Moussa alayhi salaam, bi ñu fexee loolu ba pare, góor googu moo dem ca Moussa mu ne ko xamal ne ñu ngi laa bëgg a rey, kon ni ngay def dawal nga génne. Kon moom li taxoon mu nëbb li imaanam, lu taxoon mu nëbb ko maslaha diini.
Moom aussi lii la bëgg a wax fii ni ci góoru, yaani ci baayu yenent bi bépp, ñoom ñëpp muwaxidiina, ñoom ñëpp muminina. Mu ne nag mun na am ci ñoom ñoo xam ne dañu dencoon ñu bañ a biral seeni ngëm-ngëm. Li tax ñu def loolu? Li taqiya aw li maslahati diiniya. Taqiya moo taxoon ñu def loolu, wala maslaha diine moo nekkoon ci loolu moo tax ñu def ko. Soo continuer mu ne qaala Aminu Ddin Altabrasi rahimahullahu fi Majma Albayan, qaala asxaabuna, kooku mu ne ñun dee suñu boroomi xam-xam yi ñoom ñëpp dañoo wax ne inna Aadara kaana jaddu Ibrahima alayhi salaam li ummihi. Dañoo wax ne Aadara kooku koo xam ne day ñëw ci Alquran, kooku yéefér boobu ñëw na, turam ñëw na ci Alquran, mu ne kooku jaddu Ibrahima alayhi salaam li ummihi, kooku de maamu Ibrahima ci yaayam, aw kaana ammuhu, wala kooku mu nekk bàyyi te xam. Li tax mu wax loolu, mu ne min xaysu saxa indahum, li tax ñu wax loolu ndax ñoom dañu sax dañu daa wér ca ñoom anna aba nabii sallallahu alayhi wa sallam ila Adama kulluhum kaanu muwahidin. Njëkk na wér ca ñoom bépp ku mus a nekk baayu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muwahhid lay nekk. Moo tax Aadara mi koo xam ne yéeféer la mënul nekk baayu Ibrahima ci dëkk, ndax musul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nuuram bi musul jaar ci yéeféer. Mu ne nag wa ajmaati taifa, wa ajmaati taifa, xoolal li ijmaa la ci taifa ban taifa chia ala zalika, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci li warawaw an annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal, mooy riwaaya bi ñu njëkkoon wax rek, lam yazal yanquluni allahu min aslaabi tahirin. Bi mu waxee lii ba pare, moom Majlisi mu indi benn wax pour def ko shahada ci ulamaa u ahlu sunna yi. Mu ne wa qaala imaamuhum, wax na seeni imaam ñan ñoom ahlu sunna yi, ban imaam? Arrazi. Imaamu Razi moom de wax na fi tafsirihi, ci tafsiram boobu lan la imaamu Razi wax? Mu ne qaalat chia, chia ñoom ñépp ñu ne dañoo wax ne anna ahadan wala inna ahadan min abai rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ajdaadihi ma kaana kafiran. Imaamu Razi mu ne chia yi ñu ne képp ku musa nekk baayu yenente bi, képp ku musa nekk baayu yenente bi wala mu musa nekk maamam, amul benn ci ñooñu ku musa nekk yéefar. Lii kan moo ko wax? Imaamu Razi moo ko wax. Kon kii mu ngi wax ne Lamine Touré li ngay wax nii yaa ngi fen, ndax lii moo wér ca Chia. Lii shahada la. Gannaaw shahada boobu bi ñëw ci Bihaarul Anwaar fi Allaama Almajlisi indi ko, mu ne imaamu Razi moo ko wax ci tafsiram, mu ne qaalat chia inna ahadan min abai rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ajdaadihi ma kaana kafiran. Moo tax ñu indi téere boobu mooy tafsiru Razi bi ci zaati, ñu indi ko ñu xool moom Razi naka la waxee wax bi ci foofu. Tafsir Mafatih al-Ghayb, at tafsir al kabir bu imaamu Razi bi muy firee laaye bii ni wa id qaala Ibrahimu li abihi aadara atattaxidu asnaaman alihatan inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Bi mu ñëwee moom imaamu Razi di firee aaya bii ni di ko tafsir, di wax ci masail, masala bii nii, masala bii nii, ba mu ñëwee ci masala arrabia, foofu la waxee wax bii, mu ne qaalat chia, chia yi dañu wax ne, chia yi dañu wax ne ñoom ñépp dañu wax ne inna ahadan min abai rasuli alayhi salatu wassalaam wa ajdaadihi ma kaana kafiran. Mu ne benn ci baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maamam, benn ci ñoom musul nekk yéefir. Lii la chia yi wax. Kan moo wax loolu? Kii chia moo, chii moo wax loolu wala sunni moo wax loolu? Sunni moo wax loolu, imaamu Razi moo ko wax. Kon lii shahada la. Kon lii mooy wone ne Lamine Touré li mu bëgg a saxal nii loolu du dëgg, day fen, imma jahlan imma kazban. Mu nekk moom Jahlu moo ko jàpp ba muy waxee loo xam ne loolu nekkul, loolu amul, wala du jahl, day tey di fen. Waa kii nii Imaamu Razi mu ngi koy fen, mu ngi koy fenal, mu ngi koy wax moom Lamine Touré li mu wax du dëgg. Même Ibnu Kathir, aywa, même Ibnu Kathir indi na shahada boobu, indi na shahada chia yi dañuy weddi ñuy wax ne wayjur yenente bi ay yéefir lañ. Bi mu waxee lii nag mu ne inna ahadan min abai rasuli alayhi salatu wassalam wa ajdaadihi ma kaana kafiran. Mu ne wa ankaru, ñoom chia yi dañuy weddi an yuqaala anna walida Ibrahima kaana kafiran, dañuy weddi ñi wax baayu Ibrahima nekkoon na yéefir. Mu ne wa zakaru, ñoom chia yi ñu ne anna Aadara kaana ammu Ibrahima alayhi salaam, ñu ne Aadara mi nekkul woon baayu yenent bi, yaani baayu yenent Yàlla Ibrahima, bal Aadara baayu ci xam la woon. Kan mooy wax wax bi? Imaamu Razi moo koy wax. Kon lii shahada la. Mu ne wa ma kaana walidan lahu, nekkul woon baayu yenent Yàlla Ibrahima. Waxtajju ala qawlihim bi wujuh, ñu indi dalil ci seeni wax boobu, ñu indi ko ci ay wujuh. Mu indi nag mu ne alxujjatu al awwal anna aba il anbiyaai ma kaanu kuffaara, anna aba al anbiyaai ma kaanu kuffaara, ba way juru yenent yi musuñu nekk yéefir. Muy wa yadullu alayhi wujuhun minha qawluhu taala, aaya bi ñu jàngoon bu njëkk, alladi yaraaka hiina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Mu ne nag qiila maanaahu innahu kaana yanqulu ruuhuhu min sajidin ila sajidin. Mu ne maanaa laaya bi mooy ruuxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day jóge ci koo xam ne day sujoodal Yàlla, mu dem ci keneen koo xam ne day sujoodal Yàlla. Mu ne wa bi haada, ci loolu at taqdir, wa bi haada taqdiri, ci firin bii ni mooy fal aayatu, laaya bi dallatun ala anna jamia, mooy wone ne mboolem abai Muhammadin alayhi salaam kaanu muslimin, mboolem way jur yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit la ñu nekkoon. Mu ne nag wa hiina idin, su booba yajibu alqatu, day yajib ci waajib ñu dëppoo, waajib ñu jàpp bi anna Walid Ibrahima alayhi salaam kaana musliman. Su booba dañu war a jàpp waalidu Ibrahima mooy bi ko jur, kooku du nekk kenn lenn lu dul Muslim. Kan moo wax wax bi? Imaamu Razi moo koy wax. Mu ne nag wa amma asxaabuna, su dee ñun ci ñun mooy suñu boroomi xam-xam yi, ñun ahlu sunna, wa amma asxaabuna, ñoom de faqad zaamu, woote nañu ñu ne anna walida rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana kafiran. Kon kan mooy wax wayjur yenente bi moom yéeféer la woon? Kan moo ko wax? Ahlu sunna ñoo ko wax, chia waxuñu ko. Shahada bi doy na ci, ndax ki koy shahada du chia, moom indi na ñaari shahada yi yëpp, indi na li chia wax. Li chia wax mooy amul kenn ci baayu yonent bi koo xam ne mos na nekk yéeféer. Wa amma ci sunna yi lu ñuy wax ñoom, ñu ne wayjur yonent bi ay yéeféer lañu woon. Na walid rasulallahi kaana kafiran, wa zakaru anna nassa alkitabi fi hadihi al aya tadullu ala anna Aadara kaana kafiran wa kaana walidu Ibrahima alayhi salam. Ñoom di ñuy saxal ne Aadara mii mooy jur yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Mais dañuy saxal loolu ba pare ñu bëgg indi kat aussi, ñu bëgg indi aussi ñu saxal ci bàyyi yonent bi, way jur yonent bi, ñu ne ñoom aussi ay yéefar lañ. Kan moo wax wax bi? Imaamu Razi moo ko wax ci tafsiram. Ñaari wax yi yëpp moo wax. Wax na lan moo wér ca chia yi, wax na lan la chia yi wax. Chia yi dañuy wax ne bàyyi yonent bi amul kenn ku ci mës a nekk yéefar. Sunna yi dañuy wax ne bàyyi yonent bi ay yéefar lañ. Kon lii kay leer na. Kon léegi kan mooy fen? Razi mi mooy wax lu dul dëgg, wala yow mii Lamine Touré yooyu yaay wax loo xam ne kàcc la? Waaw, beneen saxaale bi ñu waxoon mooy Ibnu Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya. Ci gannaaw bi mu indi woon benn riwaaya mu bëgg a wone ci riwaaya boobu mooy bàyyi yonent bi ak maamam Abdul Muttalib ñoom ay yéefar lañu. Riwaaya boobu li muy wax mooy am na benn nit bu génnoon àdduna, ñu dem suuli ko ba ñëwaat. Riwaaya boobu rek la doon wax.
Bi mu waxee loolu ba pare mu ne wal maqsuudu anna Abdul Muttalibi maata ala ma kaana alayhi min diinil jahiliya. Bi mu waxee riwaaya boobu ba pare, riwaaya boobu Bayhaqi yi moo koy wax. Bi mu waxee loolu ba pare mu ne maqsuud, lu ñuy bëgg a wax na mooy Abdul Muttalibi maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku maata ala ma kaana alayhi min diinil jahiliya, kooku dee dafa dee ci yéefér, kooku dafa dee ci shirk, mushrik la. Mu ne lu wax boobu loolu la. Bi mu waxee lii ba pare moom Ibni Kathir lan la ci toftal? Mu ne xilaafan li firqati shia, loolu de xilaaf la, mu ni dafa wuute ak li chia yi jàpp. Aywa, dafa wuute li chia yi jàpp fiihi ci ñoom, ci moom Abdul Muttalib wa fii ibnihi Abi Talib. Lan la doon wax? Anna Abdul Muttalibi maata ala ma kaana alayhi min diini jahiliya. Abdul Muttalibi dafa dee ci yéeféer. Mu ne nag xilaafan li firqati chia, chia yi nag nanguñu lii ñan ñoo ko nang? Yéen ñoo ko, yéen a ko nangu, yéen a wax loolu, yéen ahlu sunna. Ibnu Kathir nii moom ci loolu la bëgg a saxal. Bi mu bëggee saxal loolu nag mu bëgg a wax ne chia yi dañu weddi li ci Abdul Muttalib. Ñu ne Abdul, mu ni ñu ne ñoom chia yi Abdul Muttalib du yéefar, jullit la, muwahhid la, mu'min la. Ñu ne Abi Talib alayhi salaam moom jullit la. Ibnu Kathir moom moo koy wax. Kon léegi Ibnu Kathir mooy wax lu dul dëgg wala yow yaay wax lu dul dëgg, yow Lamine Tour? Bi mu waxee lii ba pare mu ne ala ma sayaati fi wafaati Abi Talibin, mu indi riwaaya bi nag wa qad qaala al-Bayhaqi ba'da riwaayatihi hadihi al ahadith fi kitaabihi dalail an-nubuwa. Moom Bayhaqi bi mu indi riwaaya yooyu ci téereem boobu mooy dalail an-nubuwa, mu ne wa kayfa la yakunu abawaahu wa jadd, yani wa jadduhu alayhi salaatu wassalaam bi hadihi sifati fi l axira. Mu ne naka la munul nekk. Li mu bëgg a wax mooy noon tigi tigi la war a nekk. Ñoom wayjur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoomi maamam, ñoom kay dañu war a ne mel noonu ca laaxira. Mooy nag dañu war a am sifaat yooyu, mooy nekk nit ñoo xam ne dañuy dugg safar. Loolu kay loolu moo war a am, noonu lañu war a mel. Moom Bayhaqi loolu la wax gannaaw bi mu indi riwaaya bi ba pare. Lii waxu Bayhaqi la. Wa kayfa la yakunu abawaahu wa jadduhu alayhi salaatu wassalaam fi hadihi sifati fi l axira, ndax wa qad kaanu yacbuduuna alwasan, ndax ñoom ñan wayjur Yonent bi ak maamam ñoom nekkoon nañu dañuy jaamu xërëm. Ana dalil ba? Ana dalil Abdul Muttalib musoon na jaam xërëm? Ana dalil yaayu Yonent bi ak baayam musoon nañu yaani jaamu xërëm? Ana dalil ba? Dalil boobu du ñëw ba yawmal qiyaamati. Mais ñan ñoo wax nii ñii ay yéeféer lañ? Dellul ci sa boroomi xam-xam, ñoom ñoo ko wax. Su fekkee loolu nga bëgg a weddi, demal weddi ñoom, demal weddi leen. Waaye bul taxaw di bëgg créer sa chia bopp, bëgg leen tuumal ñoom wax nañu loolu. Loolu da ngay fen, dangaa wax lu dul dëgg. Bayhaqi mu ngi nii di saxal way jur Yonent bi, mu ne ñoom nekkoon nañu ci jaamu xërëm. Mu ne Abdul Muttalib ñoom nekkoon nañu ci jaamu xërëm. Bi mu waxee lii ba pare mu indi waxu Bayhaqi moom Ibnu, yaani moom Ibnu Kathir ba mu pare mu ñëw nag dawru Ibnu Kathir ñëw. Aw bi mu indi waxu Bayhaqi ba mu pare moom Ibnu Kathir mu ne qultu, léegi moom mooy wax, mu ne man wa axbaaruhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne xabaaru yenente bi xabra na, wax na, moom yenente bi wax na, xibaari na moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam anna abawayhi wa jadduhu Abdul Muttalib bi annahum min ahli nnaar, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Moom Ibn Kathir mu ne yenente bi nee na aywa yaayam ak baayam ak Abdul Muttalib ñoom de ay nitu safara lañu. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Xool leen safara ni mu bone, xool leen ki Yàlla dugal safara. Aywa, ki Yàlla dugal safara, Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne dugal na ko safara faqad axazaytuhu, kooku Yàlla desulu ko dara dara. Aywa, kooku de nit ku yées la.
Naka na nit mu ne wax mu askanele ci yenent bi, mu ne yenent bi moo wax ne yaayam ak baayam nitu safara la, maamam Abdul Muttalib nitu safara la. Ibnu Kathir moo wax li, mu ne xabaaru boobu ñëw ne yenent bi mu ne ñoom ak ab nitu safara la. Mu ne nag fi lhadith alwarid anhu min turuqin mutaaddida ay bi annahu min ahli nnaar. Mu ne nag laa yunaafi alxadith alwarida anhu min turuqin mutaaddida. Lii nag dakkantewul ak hadis boobu boo xam ne ñëw na ci yoonu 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 yoonu. Hadis boobu moo ne mooy lan? Mooy anna ahlul fatara wal atfal wal majanin. Xool leen fii li Ibnu Kathir di def fi, il faut nu dugal way jur yenent bi safara rek, su dul loolu du ñu am jàmm. Mu ne nag am na benn riwaaya bu ñëw, am na hadis bu ñëw di wax ne nit ñoo xam ne ay nitu fatara lañ, wala nit ñoo xam ne dañuy juddoo te amul yëgsi wuñu kallaf, mu kallaf nekkuñu mu kallaf ñu de, ñoom suñu ñëwee ëllëg ca yawmal qiyaamati dañu leen defal imtihaan, muy yamtaxinuuna fil arafat yawmal qiyaama. Ñoom dañu leen defal lu mel ni concours wala composition, laaj ak tontu lañu leen di defal. Mu ne kama basatnaahu sanadan wa matanan, comme ni ñu indee riwaaya yooyu, ñu indi sanad riwaaya yooyu, ñu indi matnu bi fi tafsirina, fi suñuy tafsir inda qawlihi taala, fi Yàlla di waxee wa ma kunna mu'azzabina hatta nabaasa rasula. Ñun dee duñu bugal kenn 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 ba ñu yónni ci moom yenente, duñu mbugal kenn ba ñu yónni ci moom yenente. Képp koo xam ne yónni wuñu ci moom yenente duñu ko mbugal. Ñoom ni ñuy yónnul ci ñoom yenente nag ñoom la ñuy wax nitu fatar. Mu ne nag fa yakunu minhum, nit ñooñu ñi ñëw ëllëg ci yawmal qiyaamati ñu leen di defal imtihaan. Mu ne am na ci ñoom man yujibu, am na ci ñoom bu ñu leen laajee mu tontu. Mu ne wa minhum man la yujibu, mais am na ci ñooñu bu ñu leen laajee duñu tontu. Bi mu waxee lii ba pare moom Ibnu Kathir mu ne ay fa yakunu haulaai min jumlati man la yujibu. Ba léegi il faut mu dugal way jur yenent bi safara rek. Gannaaw bi mu xamee ñoom am na ñi wax ñoom ay nitu fatar lañu, ci nitu fatar la bokk. Mu ne même suñu bokkee ci nitu fatar, nitu fatar yooyu suñu ñëwee ëllëg dañu leen laaj. Suñu laajee nag ci ñi ñuy laaj am na ñuy tontu, am na lu dul tontu. Mu ne nag bàyyi way jur yenent bi ñoom duñu tontu. Kan moo wax ni Ibnu Kasir? Xanaa daa demoon laaxara mu fekkee yowmal qiyaamati fi ñuy defee imtihaan boobu, mu xam ñii suñu leen laajee duñ tontu. Kan moo wax nii Ibnu Kasir? Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Xool leen lii, xool leen lii, lii fi ñu koy fekk xam nañu ko. Lii ko soo ko bëggee wóor feneen doo fa fekk ba yowmal qiyaamati. Lii xam nañu fan leen fekk, fan lañu koy fekk. Xam nañu loolu bu baax a baax a baax. Il faut mu dugal wayjur yenent bi, il faut mu dugal leen safara rek pour mu mën a am jàmm. Moo tax même ñi wax ne imtihaan boobu yi ñuy def, yi ñuy defal nit yoo xam ne nitu fatar lañu, mu ne nag même imtihaan boobu suñu defalee bàyyi yenent bi ak maamam ak yaayam, ñoom du ñu tontu, ñoom koy il faut nu dugg safara rek. Bi mu waxee lii ba pare moom Ibnu Taymiya, bi mu la waxee lii moom Ibnu Kathir, bi mu waxee lii ba pare mu ne fala munafaat. Bi mu waxee lii ba pare mu sant Yàlla, mu ne walillahi alhamdu wal minna. Xam naa ni kontaan gannaaw bi mu indee waxam bii ni pour dugal way jur yenent bi ak maamu yenent bi mu dugal leen safara, bi mu yaakaaree dugal na leen safara, mu taxaw nag mu sant Yàlla moom Ibnu Kasir, mu ne walillahi alhamdu wal minna. Kon lii xam nañu fan lañu koy fekk, lii xam nañu ñan ñoo ko wax, ñan ñoo ko fas, ñan ñoo am aqida bi, xam nañu ko bu baax a baax a baax. Su fekkee da ngaa jóg pour weddi loolu, xam nga fan nga war a def nga weddi ko, xam nga fan nga war a dem nga weddi ko. Lu dul nga taxaw nga def tappale, nga bëgg a créer sa chia bopp, nga bëgg leen jiiñ li nga jëlee ci sa bopp ba pare nga bëgg weddi loolu. Di hawa nafsu dëgg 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 ci loolu nga nekk wallahi. Te amul ragal Yàlla dara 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 dara. Ku ragal Yàlla du mel nii wallahi, ku ragal Yàlla du def ni. Xawma nit di ñemee Yàlla ba mu egg fii nii di wax lu dul dëgg suba ak ngoon, Di dëkk rek, di dëkk rek ci wax lu dul dëgg chaque jour, di wax lu dul dëgg, di jiiñ rek, di tuumal rek, di wax lu dul dëgg chaque jour, chaque jour, chaque jour. Gis dëgg mu ngi nii ne fan, mu bàyyi dëgg foofu, mu dem di wëri feneen, mu dem di sos, di créer loo xam ne amul fen, mu créer ko ba pare, moom moo ko créer boppam, mu bëgg a taxaw loolu di taxaw di weddi loolu. Kon ñu yem fii rek, lii lañ bëggoon indi rek comme leeral ci lent yi mu indi loon moom Lamine Touré. Xam naa ni léegi ñun ñëpp xam nañu lan la Chia wax ci masala bi ak lan la sunna wax ci masala bi. Ñun ñëpp xam nañu loolu. Xam nañu aussi moom li mu wax loolu lu dégg, li mu bëgg a askanale ci chia yi loolu wérut, wérut fenn, wérut ca chia yi. Indi nañu riwaaye chia wax, indi nañu shahada aussi boroomi xam-xam sunna yi ñu def shahada loolu, ñu def shahada boobu lan mooy li chia wax ci masala bi. Comme loolu mooy wane ne kii li muy wax du dégg, imma jahlan, fekk moom jahlu moo ko jàpp, dafa nekk ab réer, dafa nekk ku réer rek di wax, wala mu nekk fenkat, benn ci ñaar yi la mën a nekk. Lii nag ñun duñu wax ne lii mooy aqida bépp ahlu sunna, loolu nag duñu ko wax, ndax aqida kenn du indi ay riwaayaat rek mu ne lii mooy aqida, loolu kenn du ko def, ku nekk munsif du ko def. Riwaaya daa am ñi ko concerné ñoo xam ne dañu ko gëm. Su fekkee aqida nga bëgg a gis, da ngay dem ci ñi jàngale aqida wala bépp firqa wala taif bi nga bëgg a xam ne lu ñuy fas, da ngay dem ca ñoom nga gis lu ñuy jàngal li jëm ci aqida wala lu ñuy défendre. Soo gisee loolu de, su booba nga mën a wax ne lii mooy li ñuy wax wala lii la ñuy demee ñoom. Ndax li tax nga wax loolu, ndax lii nii li ñuy indi fii li wér ci ahlu sunna yi, ci téere bi ñuy wéral, ci riwaaya yoo xam ne amuñu fenn fu ñu mën a jamee riwaaya yi ci ñoom. Mais nu ñuy defee comme xawaid yi ñuy def riwaaya ni naka la ñuy xamee bii riwaaya wér na. Riwaaya yi nii am nañu loolu yépp, comme kon mënuñu jaar ci xam-xam ba ñu dakk riwaaya yi. Waaye nag am na ci ahlu sunna, surtout ci suufi yii laa xam, suufi yuuna yi, ñoom amuñu aqida bi. Ndax moom man suufi yi laa xam, surtout tijjaan yi ci côté boobu laa gën a xam. Ñoom du aqida bi la ñu am, ñoom amuñu aqida way jur yenente bi dañuy nekk yéefér, déedéet, ñoom koy dañu weddi loolu. Aqida bi chia am ci loolu, suufi yi aqida boobu la ñu am, mooy way jur yenente bi ñi laab la, ñi sell la, ñu mu wax ci diina la ñu nekkoon, muminuuna la ñu nekkoon. Ndax soo xoolee même ci lu mel ni mun nañu indi benn boroomi xam-xam bi ñu xam fii ci Sénégal, li mel ni Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu, ci téeram boobu muy Xilaasu Zahab. Te demee foofu bi muy nattali lu doxoon diggante Abdul Muttalib alayhi salaam ak Abraha. Bi Abraha ñëwee di bugg a yàq néegum Yàlla bi muy Kaabul Musarraf, muy Kaabatul Musarraf. Bi mu ñëwee moom Abraha mu jàpp ay jur, mooy gëléem Abdul Muttalib. Moom Abdul Muttalib mu dem ca ñoom di laaj moomeelam. Bi mu ñëwee lan la ko Abraha ta wax? Def ko wax ne: Lawla saalta hima baytun bihi sharufat abauka alxurra bayna al urbi wal ajami, bayna al urbi wal ajami. Moom Abraha ta dafa wax Abdul Muttalib: yow loolu tere nga laaj sécurité néeg bii, néeg boo xam ne moom laa ñëw di ko yàq, li tax nga ñëw ci man doo laaj sécurité lu jëm ci sécurité néeg boobu, nga may laaj lu jëm ci gëléem ak yu mel noonu? Lii la ko Abrahata wax. Néeg boo xam ne sa tëddaange ak sa tëddaange ba say bàyyi ak say maam, ñoom ñépp ci néeg bi la ñu amee tëddaange boobu, lu tax doo laaj sécurité néeg boobu? Bi mu waxee lii, Abdul Muttalib di ko tontu ci Xilaasu Zahab, Haaji Malik Si radiallahu taala anhu moo koy wax, mu ne: wa qaala lil bayti, Moom Abdul Muttalib mu ngi tontu mu ne: wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika la abgi siwa naami. Mu ne xamal ne néeg bi ngay gis nii, néeg bi am na boroom, te boroom néeg bi moom day indi kaaraange néegam, moom day indi sécurité néegam. Man li ma moom loolu laay laaj, li ma la laaj lii loolu laa moom man. Lii la ko Abdul Muttalib tontu. Xoolal Abdul Muttalib fi muy waxe, wa qaala lil bayti rabbun. Kan la Abdul Muttalib wax ne moom néeg bi rabbun? Rabbu ban? Rabbul ibadat, rabbu samawati wal ard. Yàlla bi ñuy wax, yàlla boobu la Abdul Muttalib gëm ne moom néeg bi. Comme naka la ñuy waxee kii nekkul mu wax it, ba ñuy waxee ni nekkoon na di jaam xërëm, ba ñuy waxee ne moom mushrik la nekkoon. Lii suñu maam Alxaaji Malik Si moo ko indi ci téereem Xilaasu Zahab. Xoolal ma lii rek, Abdul Muttalib mi wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfazu. Moom xam na bu baax yàlla subhanahu wa taala, xam na bu baax yàlla moom néeg bi, xam na bu baax yàlla bi ko moom da koy aar. Kon lan mooy nekk jullit léegi? Lii suñu mag yi ñoo koy jàngal de. Gannaaw bi ma waxee lii, soo demee ci kanam tuuti mu ne wa aaba yad'u, moom Abdul Muttalib wa aaba yad'u ilaha albayti mubtahiyan an yamna albayta an a'daihi al usumi. Moom Abdul Muttalib wa aaba, mu delloo yad'u di woote di ñaan, di ñaan kan? Ilaha albayti. Abdul Muttalib kan lay ñaan? Daa dem ci xërëm yi di leen ñaan, daa dem ci sanam yi di leen ñaan walla déedéet. Wa aaba yad'u ilaha albayti, moom mu delloo di woote yàlla subhanahu wa taala, koo xam ne moom mooy yi ñu war a jaam, moom mooy borom néeg bi. Abdul Muttalib di ko woo moom yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan na aar néeg bi ci aadaa yi, mooy Abraha ak ñu ñëw. Kon ana lan moo nekk jullit léegi? Lan moo nekk jullit? Soo continue mu ne raqa sabiran qalilan summa qaala ala, yaani summa qaala ubu lana zufra xaqan jaa min alxakami. Raqa sabiran qalilan summa qaala, moom Abdul Muttalib mu yéeg ci montagne bi nekkoon foofu, montagne bi ñuy wax Sabir, mu yéeg ci montagne bi di ñaani yàlla. Bi mu yéegee tuuti mu nekk foofu, mu ne uubu, na ngeen delloo, dem leen, nañu dem. Li tax mu wax nañu dem, moom xam na ne ñaan na yàlla, te xam na ne yàlla nangu na ñaanam. Koo xam ni am na daraja bi ci qaraaba, am na daraja bi ci yàlla, mu taxaw mu ñaan yàlla, mu xam yàlla nangu na li mu ko ñaan, yàlla xamal na ko ne nangu na ñaanam. Ana ko am daraja boobu ci ñun ñi taxaw fii di ko yéeféerlu? Moom yëggoon na ba daraja ji ni, moom yëggoon na daraja bi mu amoon, yëggoon na mu taxaw di ñaan yàlla ba mu xam ne yàlla nangu na ñaanam. Xoolal foofu bi mu yeggee ci montagne ba, bi mu ñaanee, mu ñaan tuuti rek mu xam yàlla nangu na ñaanam, mu ne nañu delloo, am nañu li ñu bëggoon, am nañu li ñu bëggoon, yàlla nangu na suñuy ñaan. Kon xoolal mag suñu mag yi lu ñuy jàngale. Kon lii mooy suufi bi ñu xam, suufi bi ñu xam, doo fekk suufi mukk di critiquer kenn ci waa famille yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Suufi bu am suufi bu wér doo ko fekk mu critiquer ñooñu, ndax suufi loolu la ñuy jàngal. Dañu koy jàngal ñu xamal ko ne yonent bi moo gën ñëpp, ñu xamal na ko ne gannaaw yonent bi famille am bii moo ci topp. Xoola Cheikh Tidiane muy jàngale azkar yi gën a am solo ca ñoom ci Cheikh Tidiane, salaatul fatih mu ngi foofu, jawharatul kamali mu ngi foofu. Xoolal salaatul fatih, soo gisee yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih, lan mooy nekk ci kanam? Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Ana keneen?
Doo fa gis keneen. Lii la jàngal. Soo jógee ci jawhar, allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya. Lii ngay gis, ana keneen? Doo fa gis keneen. Ginnaaw yonent bi rek wa ala alihi mooy topp, moo ci topp. Suufi yi lii la ñuy jàngal. Mais nag suufi yu bees yi yoo xam ne dañuy créer seeni suufi bopp, mooy Lamine Touré ak ñoom ñi muy àndal di woote woo ñoom ak suufi la. Ñoom nekkunu dara ci nekkunu suufi, nekkunu wahaabi. Donc dañuy nekk ci diggante bi, muzabzabina bayna zalika bi Yàlla di wax ci Alquran, foofu la ñuy taxaw. Laa ila haulaai wala ila haulaai. Moom nekkuñu fenn, nekkuñu wahaabi. Ndax parfois da ngay dégg ñuy wax nga xam ne ñii duñu wahaabi, parfois ñu nekk wahaabi. Loolu mooy nekkuñu wahaabi, nekkuñu suufi. Dañu am fikra wahaabi, dañu woote woo soufisme, waaye soufisme bu wér ba boobu xam nañu ko, xam nañu ban pas-pas la ñuy am ñoom, xam nañu ban taxawaay lañu taxaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këru yonent bi, waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit mënul am li ko gën a jege, mënul am li ko gën a jege ba ëpp baayam ak yaayam. Naka la nit mun a taxawee di woote woo bëccëg guddeeg bëccëg, di woote woo ñun dañoo bëgg sahaaba yi ndax ñoom noo nekkoon àndandoor yonent bi. Fekkee da ngay saaga yaayu yonent bi ak baayam chaque jour, da nga leen di wax ñoom ak ay nitu safara lañ, ñoom ñu ngi safara. Nga bëgg a wone noo, nga bëgg a wone ni woote li tax sahaaba yi ndax danga fonk yonent bi, ñoom àndandoor yonent bi. Loolu ak caaxaan la rek. Mais lii nag bettunu ci ñi, ndax lii diine Banu Umayya moo nekk ni, du leneen. Nekk di yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko saaga, di saaga ndeyam, di saaga baayam, di saaga maamam, di saaga baayam bi ko yar, Abu Talibin. Lii nekkul lu dul diine boo xam ne Banu Umayya ñoo ko créé. Xam nga Banu Umayya dañu nekkoon di puukiroo, di bëgg a wane ne ñoom ñooy famille bu mag bi. Yàlla wone leen yéen nekkoo leen dara, mu tànn Banu Xaasimin, mu génnee ca ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko moo gën ñépp. Bi ñu xamee loolu, ñoom Banu Umayya ñu xam ne amuñu pexe, amuñu beneen pexe, ñu def tout ba ñu jot ca nguur ga, ñu jàpp ko ci seeni loxo ba mu dëgër, ñuy créer seeni hadis, seeni riwaaya, seeni fen. Ñu bëgg stabiliser fa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu baaxoon ca ñoom ñu bëgg ko yàq, ñu bëgg a dendale, ñu bëgg a wone ne ñoom ak ñee ñoom ñëpp benn lañu, comme ni Lamine Touré di def fii rek chaque jour. Comme ñoom xam nañu seeni bàyyi ñoom ñëpp ab yéeféer la, ñoom Banu Umayya. Léegi nag il faut Banu Haasim aussi seeni bàyyi nekk yéeféer. Moo tax riwaay yi ngeen di gis yépp ñu créé ko, riwaay yi ñuy créé du leneen, riwaay yi ñuy créé kese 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 moo nekk nii, du leneen. Moo tax nag diine Banu Umayya bii ni su nit buggee taxaw di bugg a jël diine boobu di ko joxe siya yi, kooku day fen, kooku day fen. Naa ko yow mën nga ko jël nga yóbbu ko, waaye siya yi moom am nañu lu ñu doy sëkk ci masail yi, ndax ñoom ci baytu nubuwa sallallahu alayhi, baytu nubuwa la ñu génnee seeni xam-xam, du génne foofu. Wa ahlal bayti adara lima fil bayti, ci ñoom la ñuy jëlee seeni xam-xam. Xam-xam bi ñu jëlee ca ñoom bu leeral nañ la, mooy bi ñu indi fi. Maa ngi leen di jéggal nag, di leen sant, di leen gërëm, ñu yem fi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.